Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet bi, mbokki bàyyi xel MPROD TV. Tey ñëw nañ seet si jàmbaar ñaankatu Yàlla muy Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom jaaro bi. Waaye tey biñ ñëwee fekk nañ ko tamit mu yor ak kuur, xaw ma kuuru café la, xaw ma kuuru roof. Waaye sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo, leeral askan wi tamit kuur gi lan la.
Waaw, xam nga man damaa baaxoo waxtu wu ma ne rek danaa xool li nga xam ne moom kër goo dem fekk ko fa te muy njariñ te mën a jariñ doomu aadama, ma indi ko leeral ci. Lii kuur la. Boo demee Touba wala nga dem foo mën di doon, fajar gi bu ñu julli suba mu ne da nga dégg rëng-rëng ji. Dana fa am lu mu ci bëgg a leeral lu rëy, waaye ci biir émission bi lay doon.
Mbokk yi, topp leen ñu seetaan ñu ci MPROD TV. Da ngeen dégg njariñ, da ngeen dégg xam-xam, te yaakaar naa émission bi dana ndaata mbale. Li ko waral mooy xam-xam dafa war a feeñ, ndax sëriñ bi bi ñëwee tey dañ ko fekk ci waar wi, fekk ko muy sumb gàllaaj yi, di sumb xàmb yi, di am liggéey yoo xam ne mi ngi koy yeesal. Sëñ bi, da nga bëgg tey ñu njëkkee ci li nga xamante ne moom mooy sarax. Nit ku bëree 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 ñu ngi ci dëkk bi, dañu xëy rek di saraxe. Da ngay gis ku xëy saraxe poobar, kii xëy di saraxe laaj. Ndax nit daa war a jóg rek saraxe, wala nit bala moo saraxe dañ ko war a xoolal ba digal ko lan mooy saraxe mu doog koo saraxe? Ban njariñ la sarax am ci doomu aadama bi laa bëgg ñu waxtaanee ko tey, Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom jaaro bi.
Waaw, wakkun li dëhra wakkun maahi wakkun lii saayiqan fawqa maraamiya bikun wakkun muy sallana min sarri si hasadin max sarri famin wa sarri ayni allahu wa sarri shahrin wa sarri xalqi insihim o max jinnihim wa sawaati summi allahu. Ñu baaxoo tàmbalee fi nu baax a tàmbalee di nuyu mbokki Sénégal yi ak mbokk àdduna bi ak waa biti réew ak biir réew, ñoom ñëpp nag leen di nuyu. Tey jiital ci tujóob su ñoom nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëñ Touba, ak Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ne moo fi nekk Alaaji Malick, ak Cheikh Mahi Cissé mi fi nekkal Baye Niass, ak mboolem këri diine yi nga xam ne ñi ngi fii te ña fa ne di doxal la seen maamee newoon te lépp di diine ak lislaam. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara. Waaw, li nga laaj nag muy mbirum sarax. Ñaan munta dem sans sarax, sarax munta dem sans ñaan. Sëriñ boo dem mu ñaanal la ba ñaan nga jeex te waxu la benn sarax ba ko fa te xam ne xam-xamam des na. Sarax sax moo ëpp doole ñaan far. Sarax moo ëpp doole ñaan 100 000 yoon. Ndax sarax day fanq. Lii cosaanul sarax laa la bëgg a leeral. Sarax nit a nga koy génne te xamul na sarax pour maye xaalis sarax yooyu gën a tuuti ci sarax. Sarax day fanquk dee.
Nit ko war a faatu, sarax da koy fanq.
Dee nii nga gis ne kii daa war a dee suba, mën naa saraxe léegi léegi sarax kii suba dee ko fomp. Waaye li yàq jamono ji ba nga xam ne nit ñi koy ci wax sarax muy dig ndigal mooy sama moroomi gaay yi. Da ngay jékki-jékki bëgg a encaisser xaalis bi nit ne génnal nag bu ñuul. Te xamuñ ne rey du keneen ko war a def. Am na ñoo xam ne waru ñoo rey, bu rey seen mbir. Te gis nga sarax li mu mënee dijj doomu aadama, ni mu mënee fànq mbir ak ni mu mënee yëkkati sa mbir ba kenn du la ba sa lépp di dox. Ñin sarax bu dëpp nag ni la mënee tëj nga yàqu yaxeet ba doo mën a am dara, nga kumti kumti gu jaaxal ñëpp, kumte goo xam ne cangaay du ci mën dara. Loolu sarax koy def.
Sëñ bi, sarax day yàq kon.
Sarax bu dëpp. Billaahi wal kitaab yëmut ak lenn. Ku la ko defal la, ku la waxoon sarax, sarax ba du sa sarax wala sarax ba dëpp laax, mën na laa yàq àddina, yàq la alaaxira, sa dara dootul dox. Nan tey bu baax ci sarax yi. Nit ki bala nga koo ñaanal war nga koo seex ba xam luy tabe xam. Koo gis dafa am hawaa yu am maay yu am nooraani yu. Doomu aadama yëpp ci ñeenti xaaj li leen Yàlla séddale: suuf, ndox, ngelaw, sawara. Nit nag bala nga ko mën a ñaanal mën a xam saraxam, foo jaar nga dugg ak moom ci yi tabixam. Boo xamee ba xam kii mbiram ndox la, da nga mën a xam kii li mu génn sarax. Boo xamee ba xam kii mbiram ngelaw la, da nga mën a xam li mu war a génn sarax. Boo xamee ba xam kii mbiram sawara, da nga war a xam li mu génn sarax. Ah, boroom sawara, koo xam ne tabixam sawara la, boo ne ko génnal ay ndabi laax, dëppoo nag sarax ba, ndax ku ne xam ne laax sawaraa koy togg. Ah, bu dee koo xam ne mbiram ngelaw la, boo ko xoolee ba xam ne war naa mën a génn fruit, dëppoo nag saraxam, ndax ku ne xam ne fruit ngelaw a koy ñoral. Bu dee koo xamante ne nii mbiram ndox la, kooko boo ne ko génneel soow wala génneel ndox, wax nga ko dëgg, ndax la nga ko wax mooy moo dëppoo ak tabixam. Koo xam ne nee nga ko mbiram suuf la, boo ne ko génneel gerte, wala ngeen ko génneel gerte, wala nga ne ko génneel sëb, wala yooyu nga xam ne day xax sax ci biir suuf, dëppoo na ak saraxam, tabixam. Waaye gars yi duñ def loolu, déedéet.
Dañ lay bëgg a gese wala nee na génne nag bu ñuul, gileem bu ñuul. Fan yii am na ku ma wax koo xam ne sëñ bi 313 golo lañ ko laaj golo. Sëñ bi golo day saraxub jullit. Yow golo bu la nit wooyee ne la génneel 313 golo, loolu nga war a tiit, loolu saraxub jullit di.
Def loolu ñaaw.
Sëriñ ba defut lu ñaaw de. Kam ko wax ba mu jox ko xaalisam, kooko waaye di kooku ci boppam, kooku la lislaam léegi, kooku moom la lislaam rey te faa xan moom.
Mais loolu ñaar ñëpp man laay contre, parce que am na yoon bu la ko nit waxee sax nga mën koo daw.
Sëñ bi am na sarax yoo xam ne ku la woo dugal ko ci sa bopp bii, bàyyi ko fa te xam ne kii dalay nax.
Mais yi ngay wax nii, bala koo nit a gën a mën xam, faa mu maîtriser li nga xamante ni mooy xilmu nujum ak wàllum seet.
Waaw, xam nga, gis nga mbir boo demee ba cee laam-laame dara nga ba gars yi ñi mënut nañ ba te bañ a bàyyi doo doomi jàmbur yi nekk Europe ak Espagne ak ñu leen di sànq. Bari na muur muur bu yàqu yàqale liggéeyam, dañ ko génneloo sarax bu baaxul ci moom. Bari na muur muur bu alko, dañ koy génne sarax bu baaxul ci moom. Nan ba loolu tey xoolal gars yi seen tabixa ak seen xel mu nujum, xam ne lii mooy seen sarax, ñu leen koy wax mu leen di jariñ. Sëñ bi nit dana indi aajo yoo xamante si ni kenn xamul nu mu toll, nga gëstu ko, xool mbiram, génneel ko benn sarax rek laa wax, mbiram saafarawu. Man at mi ñi ma ciy digal nag ñu néew lay doon, te duma ko teg ci sama nafsu bi, lu leer lay doon, ndax damaa xam li ci tuur deret. Billaahi wal kitaab bi, tuur deret lu da du dansere ngoog, lu dansere. Xanaa moo deret day xëcc rab. Deret day xëcc rab laa xarab rab nga di ko war génne lii day xëcc rab. Ku ko wut sa génn waru koo génne. Waaye mbir boo demee mun la ñaan loo ah na lay wax sarax yu dëpp ak nit. Am na sarax yoo xam ne ku la ko wax du sarax jullit. Sëriñ bu la woo di la génn lay di ku la woo di la génn lay di la génn lee golo ba ko fa xam ne du saraxu nit. Yaa ngi dégg? Fanee li may wax sax dana xaw a reelu. Yaa ngi dégg? Am na koo xam ne ni douche publique lañ ko génne, douche publique.
Douche lan?
Douche publique.
Douche publique mel na mi.
Xam nga douche publique moom daa reetaan la na ko dëgg nag. Maam woo nit amoon lenn loo koy wax, ah nga yaa koy demal génne douche publique sarax tabal douche publique, loolu mooy lan? Xam nga gars yi nañ waxante dëgg daal, nañ ba seen jaaxaay yi te say wax nit ñi li xam nga li yàq mbir mi loolu la. Client bu la woo amul lenn loo koy wax nga ko génneel ko douche publique. Douche publique mooy ban sarax? Loolu day saraxu dara. Loolu mooy lan? Ah bën teen sax yan na maana ci buñ lu ko bënnalee, ndax teen bu dul sarax bu dul dara mooy bënnub teen nit ñi di ca naan, loolu tiyaaba ci nekk rek kenn ko duñ toll. Waaye ndax yow boo wooyee sëriñ jox ko ne ko mu ne dama bënnal may teen, ndax bënnal na la teen? Ndax bënnal na la teen? Ndax bënn teen moom ku sañoon man mii ma sañoon am ko, yow mi boo sañoon am ko, keneen ak keneen bu sañoon bënn teen nii ni ca naan, bu faatoo nit ñi da cay naan, da koy fekk ba ci bàmmeelam di ko jariñ. Kon bënn teen lu am solo la. Waaye ndax ki ngay jox sa xaalis 2 millions yi ne ko jën bënn la ma teen, ndax bënnal na la teen? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan digle. Loolu dafa bokk ci yi nga xam ne nii nit ku baax da ko daan digle. Boo bëggee jëriñ nit, jëriñ ko sax dàkk ay mbiram ci dox, danaa ko demaloo ci bëkk sàngam nga dem bënn teen. Sun maamee ak sun mag ñu njëkk ña, borom xaalis li ñu daan jaamoo Yàlla, loolu ci la bokk. Mooy dañ daan dem ci dëkk bi amul ndox ñu bënnal leen teen, dem ci dëkk bi amul ndox ñu bënnal leen teen. Su ko defee nga xam ne dëkk yëpp ay am ndox te yow ci sa barke lañ koy may ndax yaa leen ko bënnal. Loolu boo demee ba faatu loolu da lay jariñ, ndax ku ne xam ne ndox xéewal la. Waaye ndax ki nga jox sa xaalis ne ko bënnal ma teen, ndax bënnal na la?
Kon jub daal moo jafe ci sëriñ si.
Juba jafe sëñ bi, lii méttiwut, ñaan méttiwut, lu waay man du métt. Koo gis muy wax dara mu ci dëgër di neex neexal ak yooyu dafa métt, da koo mënut. Lu waay man du métt, ñaan c'est simple. Boo ko tërbiyoo ci deret, tërbiyoo ko ci gaño, tërbiyoo ko, jàng ko ba man ko, boo ñëwee Dakar gii benn aajo du la jaaxal. Waaye gars yi dañoo ñaanut. Sëñ bi boo xamul dara nit wala jox la 60,000, kooku boo jëloon 10,000 basmala, 12,000 basmala, nga fa tëju njàpp njàpp mu sell, toog ca sa jaare werdul ko 12,000 basmala bi, 12,000 bi daanu. Yaa ngi dégg? Nga dugal ko aajoom gisuma aaju mën a faj loolu.
Damay faral di dégg ci sa wax nga naan ma alam nasara gii ñenn ñi di xeeb ñi xamul, nga ne ma ki gën a tëju ci àdduna bi, gën a umu ci àdduna bi, mën naa koo tijji ci alam nasara rek, du ma ko jox leneen, alam nasara rek mën naa ko ci tijji. Secret boobu.
Da ngay yegg da nga naan alam nasara, falaxi naasi. Man saar yi gën a yomb ci lay faj aajo. Naas yor naa ci bayra boo xamante si nii, billaahi wal kitaab bi xaali bi ko kullu bayra la boo xamante si nii, bayra bu yéeme la.
Ci naas.
Ci naas ba ci alam nasara bi falaxi moom yor naa ci kaaraange gu yéeme. Xam yi ma fi leeraloon sama yoon wi ma génnee waxoon naa leen ko.
Jox naa ko nit fan yee barki démb rek càngaay li mu fekk ko ba ci biir kaso, ma ne ko fexeel na ko sango ci kaso bi. Barki démb naan si ne fii ci café ga waa ji ne ma maa ngi mën na tëj, ma ne ko loolu moom jaaxulu ma. Te ñëw tijji gi ñëw nga, loolu jaaxulu ma, ndax li ma la jox man xam naa loolu mooy lan. Ko sangoo ci biir bi kaso ñu génne la, loolu amul sax ma dem te ñëw. Na alam nasara lay saaru ubbiku, day saaru boo xam ne njariñ yi njariñ kese la. Gis nga Yàlla dafa yéeme. Faatiha bii rek bu ci nit ñi yemoon am na kaaraange, am na bayra, dafoo jalbu la. Buñ ci saxee xam-xam sëñ bi soriwut. Gars yi dañoo nangu te gëstu. Na ni ñaanal nit ñi te bay yi ñuy def ñaan jafewut. Man ne ku ma woo danaa la wax sarax boo xam ne dama naan la nga def ko ma def ko benn la. Yaay xool bu la ne bu la ci neex. Damaa xam ne li tax ma naan la joxal xale yi ci kër gi ñu def ko mooy samay bañ sarax bi dëpp. Te sarax ba dëpp da lay tëj ba nga defee ne sëñ bi la tëj te man tëju ma la. Balla mii ci kër gee ngi ku ma jox sarax dama lay jox numéro Balla. Balla ay caméra yëpp wan la ko ne la génn naa ko danga ma danga aw may caaxaan man, ndax li may def day lu leer loo xamante se nii lu ma sëñ bi digal la man ne ci di ci dimbali doomu aadama yi muy lu leer nañ. Waaye gars yi mun ñaanee mu nangu, ndax Yàlla lam daan may sun maam ba tey mi ngi koy ñaan, dañoo nangu te ñaan.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi waxtaanee na ko ci wàllum sarax. Numéro téléphone yi mi ngi noonu ci suufu écran bi: 77 509 78 90 wala 77 681 76 24. Sëriñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa secret, li la ñëpp xamee, li nga xamante ni moom la la nit ñi gën a miinee, muy jaaro bi. Jaaro bi laa bëgg nga andiwaat ci ay leeral ngir ñi nga xamante ni xamuñ dëgg-dëgg jaaro bi, mbir mi leer ci seen bopp. Yaakaar naa nag ko xam sëñ Cheikhouna Ndiaye xam nga diggante sëñ Cheikhouna ak jaaro bi, waaye ñi xamul moo tax ñuy wax. Ma bëgg nga leeral leen secret bi jaaro bi def ak jaaro bi lan lay def ci nit ki ak fu mu jëlee nit ki ak fu mu yóbbu nit ki.
Waaw, jaaro bi moom tey mën naa am du ma ci wax, ndax wax naa ci ba sonn, ndax fan yii damaa génn wax ne sama jaaro bi day génnee ci nen laa koy génnee. Ma dégg benn sëriñ bu toog daan ne yooyu ay arnaque la. Gis nga may Yàlla yi boo ko nangoo da nga naan xam ne Yàlla mën naa maye lu ne. Barke Cheikh Ahmad al Khadimi, lu mu ne nit lu mu ne mën naa ko, gëm naa ne mën nga ko, te xam naa ne li nga man Yàlla koy maye, te Yàlla maye ko iñaanut ci moom. Nit ñi ñoo xeñaan waaye Yàlla iñaanut. Barke Cheikhul Khadim laa wax, man nit lu mu ne mën naa ko, mën naa ko. Fi mu ne jaaro bi ni muy génne fi mu koy génne du ma ko wax ku Yàlla bind mën naa léegi loolu, ndax xam nga li tax mooy da ngay wóolu sa bopp, gëstu li ngay gëstu ba teg ko ñu lay critiquer. Ku fi ñëw ñi ko jot a mos xam nan ko, waaye ku fi ñëw sa aajo faju. Ku ma ko jox moom boo maam amatul sax lu ma ci wax, ndax wax naa ci ba sonn, dama cee wax a wax ba gis njariñ li. Li ci am solo mooy nit ñi ñëw, ku ñëw jariñu. Barke Cheikh Ahmad al Khadimi, ku ma ko jox laa weer wii ñu ma la ko joxee ne balaa weer wee daanu nga loo bëgg a def def ko, da nga dimbali say mbokk. Loolu wax naa ko te du yàq dara, ndax lu lay ak njariñ la. Wax wax gi wàññiwu ma dara, waaye boo waxee bàggal ñi nga xam ne jànguñu xamuñu lu leer, mooy ñoom li ñu bañ mooy ku wax wax ju leer ak koo xam ne xam na xam-xam bu leer, foo jaar ñu xajamal sa cere ngir naan sëñ bi nangam ak nangam. Waaye man bindoo ma noonu, man intervenir la dëkk. Du ma sëriñ biy tuxu, du ma sëriñ bi di teggi mbedd boobu bëccëg gi ci mbedd lay dox. Lu leer laa yor, lu leer laay jox nit ñi, lu leer laa teg ci samay mbir. Ku fi ñëw bu Yàlla dogalee ñu déggoo sa aajo dana faj ci saaxir, dana faj ci baatin. Loolu moom lu leer la.
Sëñ bi, nga ñëw ci li nga xamante ni nag moom lañ ubbee woon muy kuur gi. Kuur gi sëñ bi, bëgg naa tey nga andi ci ay leeral yu am solo, askan wi seetaan xam kuur gi ban njariñ lay am, ndax gis nañ lu bëree bëree bëri li ngay utiliser ci sa émission bokk na ci yi ñuy jëfandikoo ci biir kër yi. Kuur gi.
Waa kuur gi bala ma cee ñëw, fan yii dafa am lu xew te nit ñi di ko jàmmat di ma woo naan ma sëñ bi day ndax doo ci ñaan. Te man Yàlla dama dimbali ba nit ñi maam nit ñi ñoo mi fi teg, suñ ma noppee woo rek man ma delluwaat Touba tel ca tool yi. Muy mbirum match yi euro million bi xew. Nit ñu bëri dañ may woo muuru muur yi naan daw ci jàmbat. Fan yii damaa jàppoon nag ba tax jubluwuma ci woon, ndax man du ma sa songu mbir te amuguma temps bi, waaye pare naa ci fi mu ne nii. Loo ma ci wax maam, loo ci teg, loo ma ci wax laa wax ci loo ci bëgg a xam, loo ci bëgg a xam ma xamal la ko ci. Ni muy demee lépp ma xamal la ko ci.
Dañ ciy joxe ay résultats yu leer.
Déggoo li ma la wax xanaa, noo ko bëggee laa ni noo ko bëgg xamee ma xamee la ko ci kay. Li ma ci génn nii kay day lu leer nañ. Képp koo xam ne yor nga ci 10 millions, bu la neexee woo ma, ma ne dugal ko ci la nga bëgg la lay fay. Barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Lii nag ku ne xam na ne sun maamee ba tey boo jullee fajar diggante 7 heures 8 heures Da nga dégg kuur gi gën na dëbb. Am na ci kër goo xam ne, am na ci kër yoo xamante ne nii sax, ba may dëkk nekk Touba lu bari, am na benn paa boo xam ne nee na moom bu déggul kuur gi ren, kuur gi bu dëbbewut, kër googu moom jigéen ñi kenn du fa fanaan. Day loolu cosaan. Te nit ñi bàyyi ko muy Ndakaaru Njaay gii, nañu dëbb kuur yi. Barke Cheikh Ahmad al Khadim, kër gu muy dëbbee laa wax, jigéen du fa lambu. Kër gu muy dëbbee nit du fa torox. Barke Sëñ Tuubaa, kër gu muy dëbbee laa wax, nit du fa lambu, mooy nit du fa ñàkk am jëkkër. Waaye xam nga Dakar duñ dëbb kuur. Ñoom kafe ci kii te lii cosaan la, cosaan la. Maam lu fi maam yi daa teg jurut baax. Léegi nag koo xamante si nii nekk nga ci këru locataire ba bëgg nga koo def mu dalay jariñ, woo ma. Dafa am nun koy dëbbee, looy tere ci bopp bi, tere ci bopp bi, dëbb ñaari kuur yëpp ba mu tooy nga ba noonu. Boo jógee nii wuti ji, balaa ngoon da nga duggaale lu mag. Bu dee borom kër nga tëgg ko, bis bi nga koy, bis bi maam bis bi semaine bi laax, balaa semaine bi jeex nit woo la ci takk la. Xam-xam bu leer laa yor man. Yoruma ay ndaxa sa xandak yii. Waxtu wu ma génnee nag def man moom problème bi ma am mooy ak sant gi may sant Yàlla mooy lu ma fekk kenn ci sa philosophie. Maanaam su ma génnee génne lu kenn musta génne, wax ci wax lu kenn musta wax, loolu dafa doy sëkk. Waaye nag da ngay wax ba àggal génn ñu di la tàndaas.
Di la tàndaas.
Ndax lii déggoo ko sëriñ bu ko wax de. Te xam-xam bu leer la, def léegi gis léegi na. Ñaan mën na lu ne ci ku la ma ñaanal, sarax mën na lu ne ci ku la génneel sarax. Yi yaar ku la ko defal te muy dëgg, barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, amul kenn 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 ku mën a téye sa mbir, sa léppay dox saahiran wa baatinan.
Sëñ bi, ñu gis bi ci guddi li nga xamante ni xew dafa la ca Grand Théâtre, muy soirée Wally Seck boobee nga xamante ni démb ci guddi la. Waaye gis nañ daanaka jeunesse bi ñu bëree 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 bëri dem nañ fa. Sénégal dafa mel ne événement daal bokk na ci li nga xamante ni li leen di dundal. Lan ngay wax foofu Sénégal yi?
Waaye nag xam nga man moom du ma demee soirée, waaye nag doomu aadama laa. Te kooku nga tudd muy Wally, taalibe Sëñ Tuubaa la. Muy nit koo xamante si nii bu ma ko xamul ci xam naa ñi nekk ak moom, di ànd ak ñoom. Muy nit ku baax koo xam ne xol bi li nga xam ne moom la Yàlla di taggee doomu aadama, nga xam ne bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp ban, bu bonee lépp bon. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim la ko Yàlla defal, muy xol bu set. Boroom xol bu set nag, maa la ko wax fii, lu ko waaye di yéene nay jàmm. Billaahi wal kitaabi. Ku yéenewul kenn dara ci lu ñaaw, lépp lu ko waaye di yéene nay di jàmm, bu di safaan yaa ciy njëkk, ndax du ñëw. Démb damaa toog, barki démb, am ko ne la dos bi day ni ma jàngatee mbir mi daal ak ma gisee yëf yi du fees, ma ne ko da ngay fen. Dama ne ko da ngay fen, fen. Ma ne ko burut ñaan, burut dara, amul sëriñ wax ci, amul ñàkk cee wax, burut dara, xolu kii tëgg rek, xolam rek feesal na foofu. Lii laa ko wax de, qulil haqq walaw kaana murran. Dama ne ko amul sëriñ bu génn wax, amul sëriñ dara, amul wax ne affaire bi dana fees, mën naa fees ndax ñaan dana jox lu ne, waaye kii tëgg rek xolam bu jaaree sukkandikoo feesal léppam. Man xawuma ko, damay ñaanul nag moom, waaye xam nga ka toog la wax naan, ma ne ko dana fees, bu dee luy loolu la moom, moom du ci am insha Allahu rabbi. Am na nu may ñaanee Sëñ Tuubaa façon ñaan goo xam ne lu ma ko mës a ñaan may na ma ko. Dana fees, dana bëri te jàmm rek ki xew. Soxlawuma kenn seetaan ko, soxlawuma kenn woo ma, bu ma woo, bu ma seetaan. Dama ko wax ngir lillaahi wa rasuuli. Ndax déglu may mi seetaanu ma. Waaye mbir bu ko Yàlla nattoo mu nekk ci mbir di ndaw, te lim ci jot a am lépp, lim ci jot a am lépp tedd ci. Man li ma gën a neex ci moom, barki démb dama ko wax benn mbokk mu may àndal, ma ne ko day fekk ma am fu ma dem ci biir Dakar noonu, am ci njabootam gi kenn ko ma fa fekk, ma gis mu wàcc ci oto bu rafet. Ma ne ko kii de du torox de, ndax defut boppam jamaa, def ñii muy àndal përëm. Te bëri na bàyyi waykatam yu fi ne yoo xamante si nii kenn rek ki muy àndal nga gis mu mën a tey njël si ñëpp ibaadoo lañ. Foo leen gisee dañuy dox jëli taxi, jël leen taxi ba ron, te kenn doon àndal milliardaire la. Mu mën a doon ndaw nag di liggéey, amu ko ci yenn milliards, ñi muy àndal ñëpp di noobul, kooku nit ku baax la. Ma ne ko moom de defut boppam jamaa, def ñëpp ay, def ñii ay përëm. Ni mu def jamaa ji mu def boppam la def ñii, ndax kii ku ko xool xemmem ko. Li mu sol rafet na, oto bi mu wàcce baax na te moo ko moom. Loolu nag ak mbaax la, ak yaatu la, ak yéene nit ki jàmm la. Ku mel noonu nag Yàlla du ko bàyyi. Sëñ Fallu Mbàkke daraan wax ne kuy def ci gémmiñ ñi dara, foo jaar Yàlla di def ci sa poos yi dara. Sëñ bi, kuy lekk sa alal bu ne laa danaa la wax lu la jàpp, danaa la liggéey jàpp la, boo ko ñemee ne ko da ngay dund.
Fen ngay def, fen. Yaa ngi dégg? Képp kuy lekk sa xaalis mun laa liggéey jàpp la. Képp koy defal lu mu la bañ bañ bañ, bu demoon ci sëriñ jox ko million laa wax, mënut a def lu jàpp ndax dafay lekk alalam. Koo bëgg a def dara daal mu jàpp, fexeel bu lekk alalam. Jamono jii nag li fi am mooy nooni xarit, xariti noonu muy ànd ak nit def ko comme sa xarit. Kooku moom mu bis bu nekk dana xëy suba ba ngoon ngir di nu sa mbir di yàqu. Loolu xew ci jamono ji. Nan bàyyi yàqante bi. Yàllaa fi ne, Yàlla dimbali jaam ñi. Wa maa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yàllaa fi ne, séddal na wërsëg yi ba noppi. Kenn ku ne bala ngaa dee li nga war a am danga ko am. Ku Yàlla niwul na doo yor, doo doon milliardaire, doo ko doon, sëriñ mënu ci dara. Ku Yàlla niwut dawal da ngay gàtt fan, da ngay gàtt fan, sëriñ mënu ci dara. Ku Yàlla ne da ngay gudd fan, da ngay gudd fan, sëriñ mënu ci dara. Nan bàyyi xel ne Yàlla tracé na mbir yi ba noppi. Nan dellu xele suñu Yàlla ci Yàlla te jaamu ji Yàlla te xam ne lépp fi ne. Ñaan nag lu Yàlla digle la, muy Alxuraan ju set wecc. Buñ ci jaaroo te ku ko seqal jaaraloo ko jaarin wu leer, lañ ko bëgg da nga ko am. Bi ci réew yi nag, muy réew yi suñ mbokk Sénégal yi ne fi, ñeewantal naa leen lool, yërëm naa leen lool. Yaa ngi dégg? Na leen sama mbokk yi yërëm te di leen taxawal ci seen aajo yi, li ñu bëgg ñu di ko am, ndax lu baax la de. Sëñ bi, nit yónnee la 100 000 yum leb ngir aajom faju. Sëñ bi, kooku boo xamutoon dara sax war ngaa wut sax dem, mën ngaa dem ba Jumaay Tuubaa, ah, nga tànq ci ndoxum sam-sam, ndoxum ay na raxmate ma yóbbul ko, ndax sëñ Tuubaa moo ne sama lépp barkeel, yóbbul ko mu sangu, mën na koo jariñ. Na ni sonn ci aajo yi jaam ñii. Man de kii fii ku fi ñëw 24 heures sur 24 liggéey yaa ngi dox, dara du takk. Jaam ak pexeem nag Yàlla dog na, waaye sama dara du takk.
Sëñ bi, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waaye li may tàggatoo mooy jàmm ci réew mi, salaam ci réew mi. Ndax man day li tax samay wax du mën a neex mooy dama tegu ci ndigal. Barki démb bi nga ñëwee ci kër gi gis ma yónni Balla 100 000 yi di ko dellawaat waaj sa kanam, ndax day koo xam ne nii damaa woo jox ma 100 000, ma nopp bëgg a toog ci sama kaw bopp bi naa ma sëñ bi nii ngay def. Ma ne ko 10 at ngi manqué mbir mi. Ab sëriñ boo koy ñaanloo de doo ginnaaw boo ko joxee xaalis ba noppi yaa nag neexal. Du ma ko ñuy kontaan ne nag. Mu ne moom fa ma ko defoon, mu ne ko riyaa ma joxaat ko Balla mi mu dem du ko daat ko ci sa kanam. Kon na man nag man moom lu leer laay def. Ku nangoo ñëw ñu ñaanal la, dana la ñaanal ci jàmm ak salaam, la nga bëgg ñu am ko nga am ko. Li fi ne ci xamb ah ëpp na 14 xamb. 14 xamb gi ci kër gi. Juróom-ñaari xamb yi mi ngi dox ci wàllum ubbiku, façon ubbiku boo bëgg mi ngi fi. Juróom-ñaari xamb yi ci des mi ngi dox ci wàllum kaaraange, mbirum koso ngi ci, mbirum lépp ngi ci. Boo ko sangoo xaali bi ko kull kenn du mën ceew dara, da nga belende ci saayir, belende ci baatin. Wàllum ubbiku git waxi noonu fii lépp a ngi fi, ku fi ñëw saajo faju. Noo ngi ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal kilifa diine yi jàmm, di ñaanal sénégalais ay jàmm, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mbooleem koo xam ne yaa ngi ci Sénégal gii di jullit, lépp looy lijjanti Yàlla na ko Yàlla saafara. Lépp loo xam ne yaa ngi koy wut mu dëgër, Yàlla na ko Yàlla saafara bam mel ni nga ko bëggee, ndax ñoon loolu dong ñor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi tàggatoo na ko, waxtaanee ko ci wàllum ñaan Yàlla. Ñu andi leen ko fii ci seen jotaayu xam-xam ci MPROD TV. Numéro téléphone Serigne bi 77 509 78 90, am na WhatsApp, wala 77 681 76 24. Mbokk yi doon seetaan jotaayu xam-xam ci MPROD TV, jërë ngeen jëf.